Di kerkeraan ni lawliya weddi laajal xayrul anbiya. Anta Mbakke baax na doo di kerkeraan ni lawliya weddi laajal xayrul anbiya. Anta Mbakke baax mboolem murid déglu leen ma yee mbiri Seex Anta bu leen nelaw yaa. Déglu leen ma yee leen ma yee leen. Anta Mbakke baax mboolem murid déglu leen ma yee leen mbiri Seex Anta bu leen nelaw yaa.
Waaw, xam nga su ngeen gisee fii ñu nekk tey jii ci bureau bi, ñu am fi gan gu mag. Yàlla dafa dogal kii fi ñëw nag tey fi mu ñëw, logo bii ngeen gis mooy association ACIS, muy mboolem commerçant industrie du Sénégal, seen bànqaas bi féete Touba. Bi nu amee naqar wi, kii nga xamante ni mooy Serigne Abdou Lahad Diouf di jàngkatu xasida ñëw fi tey. Fii ñu ko dalal nag di siège ACIS bi, damaa wax ni ko Sëñ Blaat, bu ñu waxee ni Sëñ Blaat Diouf jàngkatu xasida rek warees na la fee dalal, bu ñu waxee ni Sëñ Blaat Diouf gan rek warees na la fee dalal. Mais nag Sëñ Blaat mi damaa bëgg ñu xam ne industrie la, ndax day defar di jaay. Mboolem commerçant industrie du Sénégal, ndaw ñi jàng xasida yi, damaa bëgg ñu xam si jël si leçon, xam ne moom mii day defar di jaay. Njàngum xasida du tee am métier. Sëñ Blaat mii day borom métier, daan jëw si marché bi di fi jëndi piis di ko ñaw di ko jaay, wala mu fi ñawal ay nit ci marché bi di leen ko jaay. Kon Sëñ Blaat bu xew-xew bi dalee suñ kaw, muy industrie bu mag ñëw ñu dalalaat ko fii si seesub ACIS, moom laa kon Sëñ Blaat dalal gi du hasard. Yow da ngay industrie bokk ci réew mi, dama ni ñu bëree bëri buñ defa ni yow réew mi duñ joytu dara. Kon nag Sëñ Blaat, ñëw gi nga ñëw fii du hasard, ñoo ngi lay dalal jàmm, di la xam ne ñëw nga say mbokk taalibe, ñëw nga si ñu la safoo, ñëw nga si ñoo xamante ni nag ñoo bokk lu ñu yëg muy Serigne Touba. Xam na ni Serigne Touba rek la ñor, te Serigne Touba li mu wax Touba li abdin muridin sadiqin lahu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyat. Yow yaa ngi xidma, yaa ngi joxe hadiya. Kon boo ñëwee fii, hadiya ji mooy seeti sa moroomu jullit mu loro. Kon Sëñ Blaat, sa tànk yàlla bu mu neen ci barkeb Serigne Touba.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di jiital ci suñu nuyoo Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko fi. Di nuyu tamit Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko fi. Di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew tey, jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Sëriñ Abdou Lahad Diouf mii nga xam ne ku ko xamul ni dégg nga ko, muy yëngu ci jàng xasiday Sëriñ Touba yi. Ñu ko ci ñaanal yàlla na ko Sëriñ Touba gën a téyel boppam. Mu jóg ñëw seet si ñu, ànd ak ñi nga xam ne ñoom la àndandool ci liggéey bi nga xamante ni moom la nekk di yëngu ci xasiday Serigne Touba ak ay jegeñaaleem yépp. Kon ñu ngi koy ndokkale moom it, di ko mastawu ci dagg ay yitte yi nga xam ne dagg na ko ay yitteem ñëw seet si ñu, ndax gis nañ tiis bi ba mu xewee ba léegi ñu bëri ñëw nañ fi, waaye moom lañ njëkk a gis ci koo xamante ni ab jàngkat la, mu dagg ay yitteem ñëw bokk ak ñun tiis bi ak li nga xam ne mooy ndogal gi nga xam ne moo dal suñu kaw. Kon moom it ñu ngi koy massawu bu baax a baax a baax, ndax gis nañ tamit taxawaay bi nga xam ne moom la am. Di massawu tamit mbokki marchand ambulant yi nga xam ne ak mbokki commerçant yi nga xam ne tiis bi ndogal gi ci ñun ñëpp la dal. Kon mel na ni li nga xamante ne ni moo xew nekkul ne commerçant yi rek la dal wala ambulant yi rek la dal, ñëpp ñu ngi ciy wane seen péete. Sëriñ Abdou Lahad Diouf tamit wane na ci péeteem, ndax tey mënoon na ko bañ a fekk ci lii te du ko yàqal dara tamit, du tee ñu jàppee ko nañ ko jàppee woon, waaye fësal na ak péeteem ci ñun, wane na ak cofeelam ci ñun.
Wane na ak bokk ak ñun gi nga xam ne bokk na ko ak Serigne Touba, bokk wane goog mi bokk goog mi ngi koy wane. Kon Serigne Abdoulaye Diouf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la sant bu baax, di la gërëm, di la wax ne kontaan nañ bu baax, ndax nit moom amul lu ko yëg, te wane nga sa cofeel ci ñun tamit, wane nga ko, wane nga yëg gi, wane nga bokk taalibe gi, wane nga lépp. Kon suñu xel dal na bu baax a baax, suñu xol sedd na, ndax wax dëgg Yàlla lii xew nga dagg sa yitte ñëw fi, lu am solo lu ci ñun te lu kawe la. Ñi ngi sant tamit ki nga xam ne mooy suñu mag jiite ACIS di Fallou Galas Xubba, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant bépp membre ACIS ak bépp marchand ambulant, di sant suñu kilifa yi, ndax gis nañ taxawaay bi. Bi mu xewee ba léegi gis nañ ne kenn noppalewut. Bi mu xewee ba léegi gis nañ benn mbokku taalibe nelawut, ku ci nekk yaa ngi ciy jàpp di ñu masawu la nga man. Kon ñi ngi ñaan taxawaay bi yàlla na yàgg, ànd bi tamit yàlla na jëm kanam, ndax àndub dëgg, àndub taalibe rek moom moo rafet. Kon yàlla na ko suñu borom feddali, téel ko boppam, mu gën a jëm ca kaw ca kanam. Kon ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, ñi ngi leen di ñaanal jàmm, suñu borom defal leen sutura, te lii nga xam ne tamit moom lañ ñàkk ñun, suñu borom defal ñu xéewal boo xamante ni dañ dem ba fàtte ko, fàtte ne mas na fee am. Di dalalee suñu xel rek li nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa wax, ne suñu borom mi nga xam ne moo ko fi defoon am na lu ko ëpp, am na lu ko gën, te mën na ko fee def. Kon loolu rek bañ ko déggee dal na suñu xel. Kon it leneen loo xam ne tamit ñëw na ci, dañ koy bokkaat ak mbokki taalibe yi rek. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Jërë ngeen jëf.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu suñu mbokki commerçant yi nga xamante ne ñoom ñëpp ñoo fi teew, te moo am li ko waral lépp doon loo xamante ne diis woo xam dafa dal ci kaw, dal ci sunu kaw. Yàlla dogal ñun ñëpp ñu àndandoo nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo, boole sunu bopp. Ñëpp am yëg-yëg bi li dal sunu kaw, wane na ñun ñëpp la dal. Loolu nag moo yëg-yëg boobu la Cheikh Abdou Lahad Diouf mii am ba tey ñëw ngir ànd ak ñun ci naqar woowee ak tiis woowee. Xam ne lu dal doomi marché Ocass dal na ko, ndax ñoo bokk dëkk bi, di bokk Touba, bokk yaakaar Serigne Touba. Kon lépp lu dal ci ab donga boo xam ne donga Serigne Touba la rek, dal na ma mel dal na ko. Yëg-yëg boobu moo am nag, lu naqari woon ci ñun day daal di woyof lool, ndax mboolem ñi nga xamante ne ay yëkkatikati xasida lañ di tagg Seydina Muhammad, te dara féetewu ko kaw, te moo lu ñu def la loolu ëpp ci doole. Moom bu amee yëg-yëg boobu, wax dëgg Yàlla, suñu xol day gën a sedd, suñu yaakaar gën a dolleeku, ndax li gën a baax mooy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara féetewu ko kaw, te moom suñu borom def na mu di ca yëngatu, boole ci leneen muy métier moo xam te ni muy tailleur, te fii ñu ëmb yëpp, ëmb tailleur yi, ëmb métallique yi, ëmb ñëpp koo xam te ni da ngay def di jaay. Kon moom mi ngi sunu biir, ndax ab tailleur mënut a ñàkk ci sañce koo xam ne mooy tax ñu mën laa xool. Kon nag moom moo mi ngi sunu biir. Initiative bi mu jël nag, wax di Yàlla, mu doon yëkkatu xasida, wax ni dinaa ànd ak samay soppe yëpp, te mu tàmbale ko bëgg démb, jàng ay lim ci ay xasida, jàng ay lim ci alxuraan. Loolu rek bu tasee mën naa defar àdduna sépp. Kon nag suñu xel lay gën a dal bu baax a baax, te xam ne lii suñu borom ci boppam moo ko teg doomu aadama, mu doon am nattu. Te am nattu nee na suñu borom nee na daa am lu muy dindi, wala mu am lu muy sippi, wala mu am lu muy fàgg, lu muy indi. Ni ko Sëriñ Muntaxa waxee rek, nga xam ne ba demee ci moom daal, nee na ab jullit day nangu dogalub Yàlla, ndax kii di sunu yaakaar si Ahmadul Xaadim Rasul, bi mu jógee ci géej gi, këram gii ci Daaru Marnaan dafa lakk ba doon dóom, ba mujj sax muy jël yeneen bagage yi nga xam ne lépp mu du ci sànni, ngir xam ne am na lu ñu ko fàggal, te moom muy koo xam te ne jaamu Yàlla rek ca la nekkoon. Kon loolu bu ko dalee ñun ñu di ay dongaam, loolu tey bu tisoo dalee waat suñu kaw, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, te xam ne lim ñuy jural moo gën fopp, yaakaar naa lii nar a ñëw. Kon nag Cheikh Abdou Lahad, ñoo ngi lay sant bu baax, ñun waa marché Ocass, ci yëg-yëg bi nga am ba ñëw ànd ak ñun suñu tiis wii. Tiis wi li muy rëy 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 woyof na, ndax li nga jiital mooy xasida yi ak alxuraan yi nga jàng, te nar na fas yéene faa yëkkati ay xasida bu doon ñetti bay dët nga yëkkati ko lu, te yaakaar naa fu mu jóg fu ne lépp lu fa nekkoon ci jàngoro wala ak aw tiis day daal di wàcc. Kon nag mënuñu loolu di la ñaanal suñu borom subhanahu wa taala, suñu borom eggale sa yéene. Li nga bëgg a liggéey Serigne Touba yaa ko xam, mu defal la ci lu kawe sa jot. Ñun de suñu xol sedd na, suñu yaakaar dolli ko na, te xam nañ ni ab royukaay nga. Di sant mboolem ñi nga xam te ñoom nga ànd ak say soppe, nga xam te ni ba nga jógee ànd ak ñoom, ñoom ñëpp kenn ku ne bàyyi nañ la ñuy def ñëw ànd ak yow ci yëf yooyu. Nga ànd ak suñu xarit boo xam ne moom itam ñoo bokk lépp, muy Alaaji Biya Diouf, woo na ma ni moom itam sa yéen a bokk bàyyi, moom mu ñëw ànd ak yow. Loolu it wax dëgg Yàlla ñu rafet lu baax a baax. Di sant Serigne Assane Diop moom mi nga xam ne moo doon ñun lëkkale, moom itam da nekk ci bitim réew te dara ñoru ko, moom itam loo xam te ne lépp luy jëmale yoon wi kanam rek ci lay xëy di ca gont.
Te muy sa xarit di sa lépp, te ngeen àndandoo ko, mu di la ci soññ bu baax a baax. Te lépp yooyu itam mooy te li leen boole rek mooy liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo leen boole. Kon loolu lu ñu rafetlu lu baax a baax, di la xamal ne am nañ mbégte bu baax a baax ak kontaante ci ñëw gi nga ñëw seet suñu wax di Yàlla. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala guddal saw fan ba yéene ji nga am ci liggéey Sëriñ Tuubaa nga defee ko na ko bëggee. Marché bépp seen xol sedd na. Di la dalal ci turu délégué de marché Sini Dieng, dafa am empêchement waaye moo waroon na ñëw moom itam fekk jotaay bi, ndax xam ne ni ku fi ñëw ku ne moom nga fi ñëwal. Kon nag ñoo ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, jéego yi ak li nga ci nar lépp suñu Borom def ko yiw, mu doon ak saafara saahiran baatinan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo jullit muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu Borom mu may ko mu yàgg fi lool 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 te mu ànd ak wér ci barki Borom Tuubaa. Ahlu marché Ocass Touba, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen mastaw ci lii nga xam ne suñ Borom moo ko dogal, ni ko sëñ Mouhamadul Muntaxa waxee. Di leen xamal ne nur na aw tiis waaye du tiis, sant Yàlla rekk la. Ndax bari na loo xam ne dana xew ci beneen dëkk ñu di ko tudde jéye, bu xewee Touba du doon jéye, bu boobaa defaru sëñ Touba rek lay doon. Ñoo ngi rafet njort ci ne balaa mat 12 weer da ngeen fàtte lépp lu fi mës a jaar. Loolu Cheikh Mouhamadul Muntaxa wax na ko, waxati ko, nee na sëñ Touba lu mat a fàggu fàggu na ko tey ak ëllëg. Gannaaw sëñ Touba lu mat a fàggu fàggu na ko tey ak ëllëg nag, te dëkkam bii mooy dëkk bi ko gën a ñor, fu mas a ne fu ne fu mu jaar la rek, waaye fi mu bëgg a dëkk mooy Touba. Te def na fi ñaan gune, boo demee ci xasidaam gi ñuy wax Matlabul Fawzayni, ñaan na ba ñaanal sax ñi nga xam ne ñoo yaxantu muy commerçant yi. Wa kasiran xayraati haza al baladi wa risquhu wal takfihi an nakadi wa risqa haj al atyabal xalaali fil usri wal yusri ala tawaali. Kon loolu Sëñ Muntaxa wax ne lu mat a fàggu fàggu na ko tey ak ëllëg. Bu Yàlla dogalee lii xew, nan jàpp ne rek xeetu fakkastalu la rek. Fakkastalu nag bu ko sa mbokkum doomu aadama defee, rawatina sa mbokkum taalibe defee, rafet na nga ne ko masta masta waay. Kon masta googu moo tax ñu sol sunu dàll ñëw ngir mastawu leen. Waaye bi ñuy ñëw itam nag, gannaaw ñun dañuy tudd di tudd xasida yi, mooy sunu tool ñu ci xëy di ci gont. Danoo ànd ak sunuy soppe ak sunuy mbokk ak ñi nga xam ne ñoom laa maaseel di àndal ci xasida yi. Bi ñuy ñëw ànd nañu ci njiital soppe yi sëñ Fallou Ka Saalixu, sëtu sëñ Moussa Ka moo toog nii sama wet. Ci mbokk yi ñu ànd ak Alxaaji Baya Diouf muy sama doomi baay, suñu baay yi bokk baay, ñu bokk askanu Njuufeen, ci njiital baay Basiiru Diouf ak baay Tuuba Diouf imaam. Ñetti guddi yi ci ginnaaw yépp danoo séddale woon ay lim ci alxuraan ak xasida. Jàng nañ ay limi kaamil yu bari, jàng nañ ay limi xasida yu bari, soortu Yaasin jàng nañ ci ay lim yu bari. Ay sëriñ daara ànd nañ ci délégation bi ñu àndal, ku mel ne sëñ Abdou Lahad Mbaw, ci jànkati xasida yi seen njiit sëñ Saliou Guèye, ci soppe yi sëñ Fallou Galas Mbaw teew na fi, teewal fi soppe yépp. Kon ñi ngi leen di mastawu, di ñaan ci barkeb sëñ Touba ak xasaay yi nga xam ne mooy sunu tool, ñu di ci bay suba ngoon bu dégg bëccëg. Lii Yàlla buñ ko gisati, Yàlla buñ ko déggati fenn, rawatina fii ci Touba. Yàlla fi Yàlla doxe jaarale fi marché bi defaru ba faw, ñooñ marché bi defaru ba faw. Beneen bi ci topp nag mooy ñi ngi xamal waa àdduna bépp, di leen xamal ne nañ dégg njàngaleem sëñ Touba. Njàngaleem sëñ Touba mooy gannaaw bi ñu nekkee ay jullit, nekk ay taalibe, nañ bëggante waaye nañuy jàppalante. Booy xool Touba mooy marché boo xam ne daanaka mën nga ne semaine bi rek lu mat million yi million yi borom kër lay dem ci seen cën dana bàyyi ko ci marché bi.
Marché bi mooy marché boo xam ne ku fi amul mbokk am fi xarit, mbaa nga am fi wëllëre, wala nga am fi koo xam ne moo lay jaay piis, wala muy jaay tailleur ba lay ñawal piis ba ngay sol, wala lay dem sa cin, commerçant ba koy jaay nekk ci marché bi. Mu mel ne sañu ñoo joxe benn ndigal, waaye ci suñu yëg-yëgu bopp xalaat nañ ne kenn ku doon dugg si rek sax romb genn kees dugal ca 100 balaa mat weer, incha Allah lu yàqu woon lu ne buntu booba dana fat. Kon ñi ngi ñaan waa àdduna yépp ñu xam ne Sëñ Tuubaa moo ñu yoral suñu lépp tey ak ëllëg. Lenn rek lañ mën a def noppal ko mooy booloo dimbalante. Kon nga lawaay na ñëpp àndandoo jàppante, boole seeni loxo, boole seen doole, boole seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm, ñu jàppale ko marché Ocass Touba. Ñu ngi ñaan ci darajey Cheikhul Khadim, barkeb Cheikh Mountakha, mu yàgg fi te wér, te lii bu mu fi amati ba abadan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ni du yoore ma
baaxi suroore lil julasa. مع الخيور باخي سرور للجلساء باني ديور مع الخيور باخي سرور للجلساء. مع الخيور باخي سرور للجلساء باني ديور مع الخيور باخي سرور للجلساء. مع الخيور باخي سرور للجلساء. يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعاء.
يا ذا الجلال
يا متعالي يا خير والي أجب دعاء. يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعاء.
يا ذا الجلال
Sopp Rasulillah boy de tabi jannatu la ya xayra والي أجب. يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعاء.
يا ذا الجلال
يا متعالي يا خير والي. صلي وسلم على المكلم ودري وسن
صل وسلم
على المكلم ودور ياسين على رسول باب الوصول لليل زول أحمر
على رسول باب الوصول
وصول صلي دواما وزد سلام وشكر خلاما لي وبنا.
صلي دواما
وزد سلاما واشكر خلاما
وبنا.
صلي دواما وزد سلاما واشكر خلاما لي وبنا.
صلي دواما وزد سلام.
سلاما سلاما. صلي دواما وزد سلاما واذكر خلاما لوبنا.
صلي دواما وزد سلاما.
سلاما.
واذكر خلاما لربنا.
صلي دواما وزد سلاما.
لا إله إلا الله.
واذكر قلاما لوبنا.
وزد سلاما.
سلاما سلاما. صلي دواما أسد سلاما وشكر خلاما لربنا.
صلي دواما سلاما وذكر
خلاما. أتى الإرادة أتى الإفادة خلي سعادة لبيتنا.
الإرادة
خلي سعادة لبيتنا. اقتداء سن اقتداء سدني اقتداء بلا حناء.
اقتداء اقتداء
سن اقتداء أبي اقتفاء لا جفاء طيب عساء طيب قداء. Sopp Xaadimu Rasuul mooy dee tabbi jannatullah. Asal wujudi kulli bi joodi wajal wujudi fawqal adaa.
يا ذا الوجود كل بجود.
Kulli bi joodi wajal wujudi. مصطفى عبلي وداد خل المراد يا من أفاد بلا كرا.
وداد قل
صب رسول الله بويدي تبي جنة الله. مصطفى عبلي برورا خني الخرارة عبد السرورة بكل را.
قبل برورا قن
خني الخرارة عبد
سرورا لكل را.
مصطفى واذكر خلامي وما كلامي بلا ملام ولم ترى.
واذكر خلامي ومن
وما كلامي بلا ملام. مصطفى سات اللسان نابر جناني سفي أماني وفي براء.
لساني نوير جناني.
جناني
أمان وسترا.
مصطفى صصت دايرة لقلت ميرا فأنت في جورا بمجورا.
سسة دايرة لختمي في جورا
قلت ميرا مصطفى أنقذ عيالي من الضلال وبالحلال خلي سرى. من الضلال وبالحلال مصطفى خني عتاب قل الكتاب أقبل متابا يا ستيرا.
قل
الكتاب المتابا يا خير ربي خير مربي طيبت قلبي بعد ابتداء.
يا خير ربي
خير مربي طيبت قلبي مصطفى صل وسلم على المتمم وكل يوم بلا انتهاء.
صل وسلم على
المتمم
وكل يوم.
Yàlla kat xarit balay musibaal ngi dara jal kumba te muy ka muy baal.
Yàlla kat xarit balay musiba.
Musibaal ngi dara jal kumba te muy Cheikh Ndiamé Kane na toodi ker kerani lawliyaay weddi laajal xayrul anbiyaa.
Na toodi ker kerani lawliyaa.
Lawliyaay, lawliyaay, lawliyaay,
xayrul anbiyaa.
Cheikh Ndiamé Kane na toodi ker kerani lawliyaay weddi laajal xayrul anbiyaa.
Na toodi ker kerani lawliyaa.
Lawliyaay.
Xayrul anbiyaa.
Ndiamé Kane na li may nelaw nelaw du tee ma yeete, li may gëlëm gëlëm du tee ma woote.
Li may nelaw nelaw.
Waaw waaw.
Du tee ma yeete.
Ma yeete, li may gëlëm gëlëm Ndiamé Kane amaana kuy nelaw nelaw lu ngir waaye bu defee it dootul yenda.
du tee ma woote. Amaana kuy nelaw nelaw lu ngir
Ngir waaye bu defee
it dootul yenda.
Ndiamé Kane na bu leen di fàtte Yàlla ak dogal ya ak àtte ya ak sañ-sañ ya ak mbugal ya.
Bu leen di fàtte Yàlla ak dogal ya.
Ak dogal ya.
Ak mbugal.
Ndiamé Kane kattan gu ànd ak coobareem ca lay jëf. Loo gis mu xew mi def manul sañul la.
Kattan gu ànd ak coobareem ca lay.
Coobareem ca lay jëf.
Manul sañul la.
Kattan gu ànd ak coobareem ca lay jëf. Loo gis mu xew mi def manul sañul la.
Kattan gu ànd ak coobareem.
Loxo ci kaw ñu magal Xaadim Rasuul la. Cheikh Ndiamé Kane na tuurey booleek bari jaloore ànd ak guddaak tànk lambar di luure. Bari jaloore. Sëriñ Musa Kane na te Yàlla kat xarit balay musibaal dara jaal ko wa te muy ka muy baal.
Te Yàlla kat xarit balay musiba.
Musibaal ni dara jaal ko wa te muy ka. Cheikh Ndiamé Kane na te bala la wóolu ba jox la mbir ya nga muñ yanam ba aw ca tànki mbar ya.
Bala la wóolu ba jox la mbir.
Ba jox la mbir ya aw ca tànki mbar ya. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. Ñu ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa ak xasaayid Sëñ Tuubaa yi, nattu bi nga xam ne dafa nuru nattu waaye du nattu. Dañuy wax ne bari na loo xam ne dana xew faneen mu doon jéeya, waaye bu fekkee fii ci Touba la, doonul jéeya, defarug Sëñ Tuubaa rek la. Ndax Sëñ Tuubaa moom, ni ko Sëñ Muntaxa waxee rek, fàggu na léppam tey ak ëllëg.
Kon ñi ngi ñaan ci darajay Sëñ Tuubaa ak xasaayid yooyu, lii yàlla na jeex tàkk, te yàlla buñ ko gisati, yàlla buñ ko déggati, te yàlla na jur ak defaru ganeen marché bu bees ci darajay Alaaji Fàllu mi nga xam ne moo defaroon marché bi. Dañoo ñëwoon rek doon leen ndokkale, doon leen sargal si, doon leen mastaw, doon leen ñaanal. Seen mbokkum dëkkandoo lañ, seen mbokkum taaliba lañ, seen mbokkum soppe lañ, seen mbokkum liggéeykat lañ itam nag. Ànd nañu ak soppe yi ak mbokk yi ak xarit yi yëpp ñëw ci marché bi di ñaan ci darajay Sëñ Tuubaa, li daal yàlla na fi jeex, te lu fi waaye jaayati yàlla na jar ci barke Borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Bi mu ñëwee seet si ba pare, mu ni fu mu mën a jaar dana barkeelu yëkkati fi ay xasidi Sëriñ Touba ngir li fi nekk ñu jàppe ko jëya. Nee na moom du jëya, daa am lu sëriñ bi fàggu bëgg koo wàcce ci marché bi ba tax na lii am. Moom noonu la ko gisee. Ñun nag waa marché, ñun sant nañ ko bu baax a baax, ndax mënoon naa am mu bañ fee teg tànkam, te boobaa tamit du ko yàqal dara ci li mu doon. Waaye yëg gum ñu yëg ak jàpp gum ñu jàpp moo tax ba lii amee tamit yemul ci seet si rek, mu def lii nii, def ko addiyee Serigne Touba, jàppante ko ak waa marché Ocass. Kon ñi ngi sàkku waa marché Ocass ñëpp ñu ñaanal ko, yàlla na ko Serigne Touba teel boppam ba lépp luy mébétam Serigne Touba defal ko ko bi jaay Cheikhul Khadim.
Sóoratu Yaasin nee nañ jàng nañ ci 92, Matlabul Fawzeyni jàng nañ ci 33 muy 33, wala xadd karam naa jàng nañ ci 57, 57, Tuxfatul Mutadarrihin jàng nañ ci 72 muy 72, Wakaana Xaqan jàng nañ ci 70, 70. Li mooy limu Yaasin yi ak xasaayid yi ngir ñaanale ko waa marché Ocass. Yàlla na ko yàlla nangu ci barkeb Serigne Touba Seexul Xaddim, ndax Serigne Touba waxoon na ne xasidati faaxat xasaidal kiram wali taquudu abadan xayral maram. Barke Seexul Xaddim. Ñaan.
Nangu leen ñaan.
دمرا كل أعداء تدبنا قبل الوصول كل العاجل من كل مخلق تقضي حاجي وحاجة المسلم. Yàlla yemale ci barke Borom Tuubaa. Yàlla na yàlla wottee ko ay xéewal yu yees peq bañ fàtte ko balaa yàgg rek. Yàlla yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu yàgg ci ginnaaw.